Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ndokkeel, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, bis bii nga xam ni moo mottali jaamu Yàlla gin doon def, muy woor weeru koor wi nu Yàlla digaloon ni na ngeen ko woor, nu defe ko noona. Ñu war koo mottali ci ak feet, ndax jaamu Yàlla yu mag yépp bu ñuy jeex dañuy jeexe ci ak feet. Feet gi ñu di ko tuddee xiidul fitril mubaarak, muy bisu mbégte nag, muy menn mbégte munu dajeel mu des meneen. Boobu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam naan: li saaimi farataani, farxatun inda futurihi wa farxa inda liqaai rabbi. Yonent bi dafa wax sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku woor dana am ñaari mbégte. Benn bi mooy bi mu dogee, yéen ñëpp bég ngeen. Beneen bi mooy bi ñuy dajeeg sunu boroom subhaanahu wa taala. Ndax koor dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ni sunu boroom nee na duma ci yónnee, duma ci yóbbante, man maay jàkkaarloog boroom fay ko ko, ndax ba mu koy def man rek la ko defaloon. Nit mën naa julli ngir ngistal, ngir bëgg ñu gis ko, mën naa joxe alalam ngir ñu gis ko. Mboolem jaamu Yàlla yi bu ci ne nit mën na koo def ngir won ko nit ñi, ba mu des koor. Koor ko mu ci naroon a fekk, mën ngaa dugg sa néeg lekk ba rek naan, génn wowali tuñ kom ñëpp, te kenn du xam ku dul Yàlla. Yàlla nee na wéet gi ma wéet ci xam ni yow wooral nga ma nag, tax na ma wéet ci jël pay gi joxal la ko sama bopp. Yal nañ Yàlla boole ci ñoom koy defal, te mu sàkkal leen bunt bu mu leen koy defee, muy bunt bu ñuy wooyee Rayyaan. Ku dul woor doo fa taxaw. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ni: li anna fil jannati baaban la yaqib fiihi siwa ahli siyaami fatatib. Mu ne àjjana dafa am bunt boo xam ni ku dul woor kat doo fa dugg, kon nag fàggu la dugg foofa. Bis boobee day bisu mbégte la. Kon bokki jullit yi, noo ngi leen di ndokkeel ci loolu. Waaye koor nag, Yàlla dañu koo digal ngir lenn li taqwa. Dañu koo digaloon ngir nu ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Mooy li la Yàlla tere doo ko def mukk, lim la digalit doo ci bàyyi dara. Kookoo ragal Yàlla. Feeg yaa ngi def tere Yàlla yi, ragalugoo Yàlla. Feeg yaa ngi bàyyi ndigali Yàlla yi, ragalu Yàlla. Moo tax ñu ne ragal Yàlla moo di imtisaalul awamir wajtinaabu nawaahi. Mooy li Yàlla digle nga di ko def, li mu tere nga di ko ba. Hada huwa taqwa. Yàlla nee na nag koor dafa bokk ci li leen di entraîner ba ngeen mën a ragal Yàlla. Bi nu tàmbalee koor ba léegi noo ngi jàng. Bind yi ñu doon jàng lan la? Bindi bàyyi lu ñuy tere. 30 fan nga moom sa añ bi ci kër gi ak sa reer ak sa ndékki, waaye Yàlla ni la bul wéet def ko, bul wéttali ko def ko, nga nangu. Nga moom njaboot gi ci kër gi sañ a bànneexu ci moom, Yàlla ni bul def. Loolu yi de 30 fan def nga ko. Kon bu fekkee bind bi mokk na, boo fi jógee lu Yàlla tere di nga ko ba, lu mu digle it di nga ko def. Kon bu boobaa sa koor nangu na. Loolu mooy màndargam koor gu nangu, mooy nga jóge fi gën a ragal Yàlla, jóge fi gën a def ndigal Yàlla yi, nga jóge fi gën a moytu tere Yàlla yi. Hada huwa taqwa. Yal nañ ko Yàlla xiiwale. Bokki jullit yi, Koor day dafa ñëwoon ni nu bu ngeen wooree bu leen def leen lu bon, bu leen xool lu xaraam, bu leen ko wax, bu leen jëw, bu leen rambaaj, bu leen déggtal, bu leen njistal. Ndax boo waree da nga cay dellu, kon sa bind bi mokkul. Boo waree continuer noonu, bul waxati lu bon mukk, bul xoolati lu bon mukk, bul diglooti lu bon ci sa nopp bi. Man lam yada qawla suur wala amala bihi fa laysa lillahi xaaja fii an yadaa taamahu wa sarabahu. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Noonu na bi nuy woor, boo mënta bàyyi waxi caaxaan, mënu laa bàyyi jëw, mënu laa bàyyi rambaaj, Yàlla amul soxla ci sa koor. Mu ni wéyal ci loolu nag, wéyal di bàyyi yooyu, di moytu yooyu. Bu boobaa li muy tekki, yow de jërëjëf, bind bi ma la doon jàngal mokkal nga ko. Kon nag boo bind nañ koy tari bu nu jógee ci koor gi. Lu jafe la nag, ndax dañuy dund ci jamono boo xam ni wax ci lu bon yomb na, diglu ci lu bon yomb na, seetaan lu bon yomb na. Ndax démb dey bala ngaa gis yooyu da ngaa jaxasoog nit ñi. Kon booba mën ngaa toog sa kër doo gis yooyu. Bala nga koo dégg da ngaa dem fa ñu nekk. Kon mën ngaa toog doo ko dégg. Waaye tey da ngay jël lu bon loo xam ne kenn waru koo dégg, nga def ko sa poche bii ñu di ko wooye portable ak ya ca nekk. Nga gis loo xam ne kenn waru koo seetaan, ñu def ko sa portable bii nga di ko seetaan, mu jeexal sa guddi yépp, jeexal sa waxtu yépp, ngir lan? Seetaan lu araama seetaan. Mbokk yi, kañ la ñuy jóge ci loolu? Kañ la ñuy jóge ci loolu? Waxoon naa bi koor gi tàmbali ni xëy na lee wax yu bon yi, jëw yi, rambaaj yi, yàqante yi mën naa am nu bër ci koor gi ba duñu ko def. Ndekete yoo keroog la gën a aay, keroog la koñ booba gën a aay. Mbokk yi, seet leen li ñuy tuddee wax lu bon, muy jëw, muy rambaaj. Yàlla tere nu ko, Yàlla moo nu ko tere. Yàlla moo ni bu kenn jëw sa mbokk. Kuy sa mbokk mooy jullit. Mu daal di cay teg misaal ko, mu ni xanaa bëgguloo sa mbokk mi dee nga wàññi ko di ko lekk. Xam nga lekk nit kese rek baaxul, waxuma laa mu doonat sa mbokk. Ñu ni ko loolu kay kenn bëggu ko. Mu ni kon bul jëw. Jamono bi ngay jëw yaa ngi lekk sa mbokk, bi ngay rambaaj yaa ngi tas àddina. Bul ko def. Bul wax lenn lu nit di noonoo moroomam, bul ko def. Lii lépp koor dañ koo tere woon, nu bàyyi woon ko, nanu wéy ci bagi. Waaye li xew ci àddina bii léegi, événement bu am ñu def ko muy yoonu yàqute, di ca wax lu dul dëgg, di ca seetaan lu dul dëgg. Mbokk yi, lii ba kañ? Taa yi boo seetaanee ci télévision yi day mel ni kuy wax lu amul la ñu gën a bëgg di ko dalal, rawatina événement yi am diggante jullit yi ak Israël ak Amérique ca Iran. Ay nit a ngi ciy wax loo xam ni yaa ngi yóbbe nit ñi bakkaar, tey tudde seen bopp ay boroomi xam-xam, te li ngay wax dara amu ci. Nettali histoire yoo xam ni mag ñi dañ daan tere ku ko nettali, te la taxoon ñu di ko tere ñëw na ci sa wax, mooy dañ doon bañ nga far. Waaye yow nan ngay gise histoire boo xam ni guerre la woon, te yow benn côté bi képp ngay nettali? Xanaa lu waay dof dof war a xam ne buñ nee ñoo ngay xeex, ñaara doon xeex, waaye kenn nga ciy nettali.
Chia yi dañ doon def nangam, dañoo yokk alquran, dañoo bañ yonent bi, dañuy saaga saxaaba yi, lii lépp ngir bëgg a far. Te xam nga ni waxoo dëgg, te dëgg gi yomb naa dindi. Yow boo ne dañoo yokk alquran, dañoo am alquran ju dul sunu jes, waay waay tàppeel ci Google laaj leen alquran jooja mooy jan. Ubbi sa rajo bi, am na ñuy jàkk, am na ñuy yilimaan, nga déglu leen lu ñuy jàng bu ñuy julli. Mbokk mi, lii boo ko gëmee xam nga dalaa neex rek. Kon ki koy wax ma nga lay nettali histoire u démb ma xablal islam, fa ñooña nekkoon la jiitul islam nga nuy nettali, bëgg leen koo jiiñ tey ngir rek far. Ndax loolu dagan na? Waaw, ñeneen ñi ñoom itam la jiitul islam lu ñu doon def. Boo nee chia yi dañuy saaga saxaaba yi ridwanullahi taala, mbaa du saagante waay. Te loola mag ñi dañu woon bul ca nettali dara. Xuloo la woon, xuloo amoon na, xeex amoon na. Waaw, ku saaga saxaaba ab yéefar nga, ku reyub saxaaba nag, ku reyub saxaaba nan ngay doon? Mbokk yi, reyante la woon, reyante booba mag ñi dañu ni woon wa wajabal imsaaku amma sajara, la xewen seen biir bu ca kenn dugg, bu ca kenn nettali, ndax ñoom ñëpp gaay Yàlla lañu, ñoom ñëpp soppe yonent bi lañu. Njuumte amoon rek, am lu leen dajale ba ay bakkan faatu ca. Kon bul ñëw jël benn côté ba di ko nettali rek di wéy. Dañu saaga Omar, dañu saaga Ousmane, dañu saaga Aliyun, waa astaghfirullah, dañu saaga Seydina Abubakrin. Waaw, ndax daawuñu saaga Aliyun? Kay moos moo ci ëppale sax par ay saaga, ndax régime bi doon xeex dañoo gañe muy Banu Umayyata. Régime ba dem nangami téeméeri at, la ci ëpp lépp bu ñu taxawee ci minbar la ñuy ubbi ko mooy saaga Ali ibn Abi Talib, rey ay doomam, rey ay sëtam, rey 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 ba ñu jeex. Nga wañu ko nag tey bëgg a far ngir ñee ñoo faroon ak moom, nga ni ñoom nag ñoo doon tooñ. Ki ñu rey kay saagawul kenn, ki ko rey kay la ñu war a wax, waaye dañ nu noo waxoon ni nu bu leen ci dugg. Wa wajabal imsaaku amma sajara. Cheikh Moussa Ka bi muy nettali leen ci loolu daf ni wa wajabal amsaaku amma sajara, waaye dinaa leen ci musal file dara, dinaa ci cof tuuti rek jox leen ko. Loolu mooy sama waxtaan wi. Bu leen diglu ñooñu mukk ci àddina, ndax àddina bi dañoo fara far ba nga xam ni kenn ku ne wet ga nga jëm jaral na la nga financé ci ay milliards ngir ñépp di ca wax. Ustaas ya, imam ya, jël leen lii te waxal nu. Nga topp rajo yi, topp télévision yi, débat pour débat, di fen di wéy, ndax loolu àddina jar na ko. Xam nga bu jëkk ñi ñuy tuddee salafiya seeni kilifa képp daan neexle, waaye léegi même Israël dugg na ci neexal ay imaam ak i boroomi xam-xam, dugg na ci loolu, ubbi benn maad islami, benn jàngukaay bu mag ci wàllu lislaam lay jàngale. Ay nit di fa mokkal alquran, di fa mokkal sunna, di fa mokkal lépp. Lan mooy seen métier? Fexeel ba dindi li Buxaari yi wax. Mag ñi moom taxul ñu wax, dagg na ñëpp sànni, tasaare leen ci Europe, tasaare leen ci Amérique, ñu bàyyi ko fa dugg ci réewi naar yi ba di fa jiite ay jàkka, di fa jiite ay juma, tasaare leen ci biir Afrique. Kenn ku nekk di wax ngir rek alalu àddina. Taadan lakum, ndax jar na ko. Mbokki jullit yi, nañu bàyyi xel ci ni ay farkatay wax, waaye képp kuy wax la ilaha illa Allah mënulaa yem ak kuy xeex lislaam. Wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa Allah. Sëriñ Tuubaa ko wax, nee na koo gis muy wax baatub la ilaha illa Allah bul ko noonu. Moo na yonent bee ko jëkke wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baat boobu de ku ko wax, xasamu minni dimaahum wa aradahum. Yàlla musal na sa yaram, Yàlla musal na sa der, Yàlla musal na sa lépp, ndax yaa wax baat boobule. Keroog ba ko waaj a waxee, Gaa yi dajeeg moom ni kenn ngi nii ci gaa yi mu yor ak juróom. Ñu jëf leen teeg moom ba nangu la ñu yor. Te kat wax na ko kenn ni ca day wax rek, day wax rek, daa bëgg a mucc. Bi ñu ñëwee ci Moustapha nettali ko ko, lu mu ko wax daf ne asaqaqta xalba, xanaa da ngaa xaroon xolam ba xam lu mu ca jublu. Yow li nga dégg mooy gëm Yàlla, li nga dégg loolu lay tegtale, yemal ci li nga dégg, demoo ci biiram. Waaye nangam la ñuy def, waaye boo demee daañu aji Màkka, waaye boo demee daañu tudd yonent bi, waaye boo demee daañu jàng alxuraan, waaye boo demee. Ma haasihi takahunaat, lii nan la ko jullit di créer ngir bëgg a far? Waaye faral fi la neex, te la nga far nga wane ni da nga cee far, ñëpp xam ni loo ca wax da ngaa far rek. Waaye bul ko jéem a fekk ñu jàngul dara nga bëgg leen a gëmloo ni lii mooy dëgg. Waaye doomu aadama mënta wax a wax ba yahuud yee gëm kuy wax la ilaha illallah. Àgg ci ni boo demee Iran amuñu jàkkay sunna, ñenn ñi déedéet amuñu sax jàkka, amuñu sax jàkka. Man daal xawma lu xew ba biig rek ñu wane benn image ci benn rue ci biir Iran, ñu génne benn jàkka bu rëy boo xam ñoo ngi ca bind masjidu Omar ibn al-Khattab. Ma ni lii nag de mooy foofu nag jàkka ñu boole ca tuddee ko Omar ibn al-Khattab. Mbokk mi doo seetlu li ngay wax, xam nga wax yoo xam ne weddi ji daa yomb lool. Doomu aadama yépp am xam-xam léegi, jumtukaay yi xam-xam yaa ngi ne gàdd, demal ci jumtukaay yi. Benn siya daf koo wax ca Arabie Saoudi, ndax xam ngeen ni mantiqa sarqiya ci Arabie Saoudi ay siya lañu. Mu am laaj bu mu ko laaj, tuuma ji ñu ko tuumaal, mu ni waaye tuuma jooju bul ma ko laajati, danoo am sunu alxuraan yu bopp, bul ma ko laajati. Yéen a ngi def concours yi alxuraan, sunuy gune nga cay bokk, tariloo leen loola. Dafa yomb. Mu ni benn réew maa nga ne ñoo muur seen alxuraan di ko jàng di ko bind, jéggil frontière bi dem ca bibliothèque ba jënd fab kaamil teg sa kanam xool ba xam lan lañ ca yokk ak luñ ca wàññi. Mbokk yi lii yomb na, waaye teewul nga bëgg a réeral waa jamono rek. Sax ca dakk ca lañ doon xuloo démb, nga ni il faut xuloo boobu dootul dakk mukk ci àddina. Maa qabla al islam, la jiitul islam, ñan ñoo baaxoon? Ñan ñoo baaxoon? La jiitul islam, kan nga ñemee xas ci la jiitul islam? Bu doon loolu Ikramatu dana baax. Ikramatu Abu Jahli ne ko jur, te ci ponkali saxaaba yi la bokkoon. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana tere saxaaba yi ñuy xas Abu Jahli ci kanamam, mais rusu leen ko, rusu leen ko. Waaye boobu hadis dinaa ci potoxlu, dinaa ci potoxlu am lu ma leen jàngal. Xam nga yonent bi nee na bu leen xas Abu Jahli ngir lan? Ikrama mi ci sunu biir. Waaw, déggu leen fii léegi ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyam nga safara, bàyyam nga safara. Wax ju gën a ñaaw lii, fuñ ko sukkandikoo ci benn hadis. Waaje daa romb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ni ko ana sama baay? Yonent bi ni ko ma nga safara. Loolu diis gann ci waaji, ba yonent bi xam ni diis na ci moom, mu ni ko may sama baay nga safara. Waaw, doo laaj ba xam ban baay la, rafetalal xel mi. Doo laaj ba xam ban baay la. Abu Lahab baayam la, doo ko laaj, mën na koo jiiñ beneen baay. Waaye yow sa xel mépp ma nga dal ca baay yonent bi, yemoo ca de, nga boole ca yaay ja. Bàyyi yonent bi nga xam ne ni faatu na awaa yonent bi juddu, kooku nan lay gëme yonent bi? Faatu na awaa muy juddu, nu muy gëmee yonent bi? Soxna Amina mi nga xam ne faatu na laata yonent bi mesure, nu mu koy gëmee? Ak itam nooy jiiñe Yàlla tooñ gu toll ni fekk koo xam ne yónni woo ci moomu yonent, waxu la ak moom, nga dugal ko biir safara. Kooku mooy ahlu fatra, ña ko doonoon kenn du ca dem safara, ba noppi nga bëgg bedd ñaar ñooñu ne dugal leen safara, loo leen koy yéenee? Loolu bokk na ci ñaawu teggin gi nga xam ni gaa yaa ngi koy lëmbe ci rajo yi ak ci ñëpp, ba ñu xamul dara di ci bokk, di ci bokk bokklu. Mbokk jullit, nañuy rafetal kàddu yi te xam ni jullit buy wax la ilaha illallah mënatu la bon, baax na. Leneen lu mu def dañ koy tuddee bakkaar, dañ koy tuddee bakkaar. Bakkaar nag Dañ koy peese. Fa man saqulat mawazinuhu fa huwa fi isatin radiya. Koo xam ni sa yiw moo ëpp sa leneen, Yàlla dugal la aljanna. Comme Yàlla day peese nag, loo ci fare. Cheikh Amadou Gaye, Amad Lamine Gaye radiyallahu taala anhu moo ko waxoon, nee na dem àjjana daa yomb, ndax Yàlla fa man saqulat la wax, yomb na lool. Ñu ni ko noo koy amee? Mu ni ñaari balaas la Yàlla teg, ni loo def ci lu baax tegal fii, loo def ci lu bon tegal fii. Mu ni lu baax li fi ñu koy teg, teg fi loo am, fu bon fi bul fi teg dara. Boo fi tegul dara, dara du fa nekk. Kon lu bon ngay moytu, lu baax loo ci def mu doy. Boo xasee bàyyi lu bon, lu baax loo def mu doy. Mbokk yi, nanu bàyyi lu bon, bu nu ci far yóbbu. Gaa yaa ngay xeex, ñaanal leen xeex ba dakk. Gaa yi ay jullit lañu nag, te maa ngi lay waatal ni ñiy far ak ñoom di wane ni ay chia lañu, ay yéefar lañu, ay nangam lañu. Maa ngi waat fii ni dëkk bu ñu nekk majorité kenn dootu fa dund. Dëkk ak chia moo gën téeméer yoon dëkk ak ñooñu ñuy tudde ay salafiya, ndax ci ngay amee jàmm. Misaal dinaa la ko jox. Sénégal a ngi nii, kuréel yi salafi yaa ngi ne gadd gaddeeral, kuréel yi chia yaa ngi ne gadd gaddeeral. Yéen ñii ñëpp maa ngi leen di laaj seen digg Yàlla, ku ma ci mën a wax ni ma chia sangam mi ngi wax waa tarixa yi nangam, ku ko mën a wax? Du kenn. Waaw, ndax nag bu ñu la nee ab salafi yi mi ngi wax waa tarixa yi nangam, doo mën a indi junniy misaal. Kon ñee ñoo gën a am jàmm ci nun. Bu ñu bari woon ci réew mi, jàmm képp ay xew. Boo wootee gàmm ñu ñëw jàppale la, boo wootee màggal ñu ñëw jàppale la. Kee boo wootee gàmm mu dela saaga, la ko jiitu ak la ca topp lépp saagal. Boo wootee màggal, la ca jiitu ak la ca topp lépp saagal. Te nee na mooy nitu jàmm. Kooku bu amee doole dana xeex ak yow. Ba ñu demee ba def benn kuréel bu ñu wax Daesh, nu ñu mujje? Réew mu ñu dem rey nañu bokk boroom xam-xam ya. Ba ñuy wooye ba am xaayida, réew mu ñu dem rey nañu boroom xam-xam ya. Te ñooñu ba ñu bokkee Boko Haram moo tas Mali. Moo tax état bu am complexe ci ñoom, état bu amug réer ba di leen kaw kawal, wallahi musiba dal na la. Bu ñu amee doole yow jëkke dee. Jamono bi may jàngale école bi ma doon jàngale, bu ngoon jotee dafa am xele yu fa daan ñëw di def entraînement li ñuy tuddee ay karaté yooyu, jàmbaare lool. Am kenn ci dëkkandoo yi ku ne ma: xam nga xele yi lu ñuy karaté? Ma ne ko déedéet. Mu ni am na ci ñoom ku ma wax ni ma danoo bëgg a tàggatu, ndax waa tarixa yi bis dina ñëw danañu jàkkaarloog ñoom, kon war nañoo def entraînement bu baax. Xoolal boobu xalaat, da ngaa defee ni jógee na fi. Ku lay saaga guddeeg bëccëg, bis bu la mënalee duma la. Ku lay saaga guddeeg bëccëg, bis bu la mënalee duma la. Ci ay mësuñu noo saaga, mësuñoo xuloog ñoom, xamu leen leen sax. Te kat réew mi am nañ fii rajo, am nañ fii télévision, am nañ fii juma, waaye yëgaloo leen dara. Feneen ni noonu. Waaye bu noonu yi jógee naan arab yi bu Iran amee doole dana leen alag, dana leen def lii, lu tee mu alag leen? Ku ne xam na ni amul benn pays arab bu Iran xaj ci yow. Lu tax defu ko? Lu tax defu ko? Dañ lay nax rek, bëgg a def seeni baax ci sa wet rek, di dimbali seen waay. Waaye doo yeewu. Yeewul, kii sa mbokkum jullit la. Benn waay dégg naa ko muy wax, benn ustaas bi wax ba ni li xewoon Makka menn at, te ñun ñëpp ñu fekke ko, ba soxna Ayda Njaay Badaloo ca la faatu woon, mu nee na si ayee ko def. Mais kii moo mën a fen kaar. Nit ko armal yor benn morso ak benn lëkkaay, nan la yoree bomb? Moo na maal asaf. Kon nag ñoom ñoo gën a ñàkk sens. Iran mooy ñi ci ëppoon ñu fa dee keroog. Iran mooy ñi fa ëppoon ñu fa dee. Waaw, lii lépp xew, nit bëgg a far rek ak bëgg a lekki financement am rek. Sëñ bi muñal, jàkka yi dina àgg, jumaa yi dana àgg, école yi dana àgg, daañu la dimbali. Waaye bu mu la tax a fen, bu mu la tax a fen. Fen baaxul, fen baaxul. Sëriñ Tuubaa nee na nit bu fenee wenn fen, fen wi day yéeg ba asamaan.
Daal di yéene ni man de maay fenu diw, moo ma fen léegi, Yàlla na ko Yàlla rëbb, Yàlla rëbb ko, malaayika rëbb ko, waa suuf ak asamaan rëbb ko. Moo tax sunu mbokkum daara ma Serigne Jiili Mbàkke moom Cheikh Abdul Xaadir, Serigne Abdul Ahad, dafa doon jàngalekat, waaye kaf sax dara ci yar. Bu ñu toogee ci mbooloo mi kenn wax lu amul, da ko naan da ngaa namm aras, xanaa da ngaa namm aras, nga ni yogg dootoo ko def. Boo toogee ci mbooloo mi ba yàgg nga jëw, mu ni la boole ci mburu, kay wutali ma mburu, ndax Yàllaa ko tudde lekk nit, mu ni yàpp kese dee su ko lekk, nga ni kamaj. Mbokk yi, lii moo doon tarbiya, lii moo doon yar, lii moo doon maandute. Nanu maandul sunu wax yi te ñaan Yàlla guerre yi am ci àddina bi yépp Yàlla fay ko. Bu demee ba mënta fay, yal na jullit yi gañe. Wallaay bu ñu gañee nu nekk ci jàmm, waaye cey bu ñu leen gañee, ñi ci des moom xel wenn xel rek da ngay ñëw rek yeew yóbbu ñuy joxe addiya, da ngay ñëw rek yeew yóbbu ñuy joxe addiya. Bu ñu leen wegee ñooñoo tax moo na Yàlla de wax na ko. Am na aaya bu gaa yi duñ ko boole ci seen prix. Yàlla nee na dafa jàkkaarloog saxaaba yi ni leen wa in tatawallaw yastabdil xawman xayrakum summa la yakunu amthalakum. Nee na ey yéen waa arab, bu ngeen yonjaxee, bu ngeen ñàkkee fulla, danaa leen fi jële andi ñeneen ñoo xam danañu ma défendre l'islam. Saxaaba yi ni Moustapha, waaw ñooñu Yàlla wax ni danañu taxaw suñu diggante ëllëg, danañu nu remplacer, du ñu doon suñu moroom, ñan la? Ñan la? Mu ne waa ñoo ñan lay doon? Yonentu baa ngi toog ak Salmaanul Farisi mi ci biir mbooloo mi. Yonent bi dóor loxoom ci mbaggum Salmaan ni kii lay doon ak waa këram. Ndax mas ngeen di dégg boobu hadis? Du ngeen ko dégg kat. Yonent bi noon na kii tax ñu wekk lislaam ëllëg mooy waa Faris, mooy waa Faris. Yonent bee ko wax, duñu ko neenal. Noonu na kii lay doon ak waa këram, muy Salmaanul Farisi. Dolli na ca dara de, daf ni law kaana al imaanu fawqa suraya la naalatu Faris. Nee na gëm Yàlla bu nekkoon ca biddiwu suraya, nee na waa Perse ñoo koy jëli. Lii de yonent bee leen ko seereeloon. Ñooñu nga wax ni duñu jullit, ñooñu nga wax ni ay yéefar lañu, yonent bi moom lii la leen waxal. Yaag yonent bi nag maa ngi xaar ba xam kan moo ci wax dëgg. Mbokk jullit yi, bu nu far yóbbu ci leneen, histoire la, nettali lépp mbaa nga bàyyi. Boo mënta nettali guerre bu amoon, ñaari kuréel yi nañ doon defante, lu dul benn bi képp ngay nettali. Nan ngay nettalee histoire u l'islam? Tàmbalee ko ci dawlatul usmaniya bi ñu dajalee xeex ba Europe ak lépp ñu dugal fa l'islam. Ñuy dem ba dawla usmaniya jóge fi, dawla saoudiya jaar fi. Nettali nga mboolem fu ñu jaar ba mu des boobu yi bu mujj bii. Ba léegi waxoo dara lu xew foofa. Ñaata junni nit a ca dee ñoo xam ne dañuy wax la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dañoo gëm Yàlla. Ku ñu wàcce ci minbar, xanaa ko koy jullit la, koo xam ne ci kaw minbar bi la yéeg di xutba, ñu wàcce ko fa rendi. Lii am na waay mbokk yi, lii amoon na, am na ci bu yàggul de boo xam ne yëg ngeen ko. Ku ñu wooyee Cheikh Ramadan al Bouti, dëkkoon Syrie. Ramadanul Bouti borom xam-xam la. Am na téere bu ñuy wooyee Xikam Ibnu Ataillah, te Serigne Touba bëgg ko lool di ko nettali. Bouti moomu moo ko saraa. Yàggul dara, matagul 20 at. Ca kaw minbaram lañ ko fekk rendi, dóor bomb ci jàkka ji, mbooloo dee, saxaar si bari, raaxaloo ci saxaar bi ki rendi góor googule. Te kooku koy woote sunna ko wax. Boobu sunna xawma sunna lan la. Mbokki jullit yi, nañu nettali histoire ci deux côtés wala ñu ba na mag ñi doon def. Wa wajabal imsaaku amma sajara, li xewoon démb nan ko suul, te xam ni ku ci nekk la la taxoon a jóg ba ngay xeex, sa xalaatu bopp la ak sa bëgg lislaam ak bëgg avancé, nga defee ni nii lay avancé. Lii rekk la woon. Kon ñooñu mën nañ leen a gàntal, waaye nga coqati benn waay wala yenn gaay Delloo leen ca seen démb ba ñuy jaamu sawara. Nga ni noonu la ñu mel ba léegi, te ñu raw la fuuf ci lislaam. Jàng seeni téere, jàng say téere, gën laa xam Buxaari, gën laa xam Muslim, gën laa mokkal alxuraan, lii lépp ñoo la ko gën a def. Ba noppi nga ni nag dañuy jaamu safara. Ay na safara. Bokki jullit yi, yooyu doon wéy nan ko fàtte te ñaanal leen. Ku jàdd yoon yal na tegu ciw yoon, ku ñu jalgate yal na nga at mi, te mooy nga gañe, mooy nga gañe. Lii mooy li jaadu. Noo ngi ñaanal ñépp, di sant ñépp, di gërëm ñépp, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu sottil nu jàmm ci àddina bi, sotti ko ci sunu réew awalan, def fi ak juboo, def fi ak bennoo. Mbokki jullit yi, bu ngeen dee xeex ba yàgg benn waaye naan bàyyi leen xeex bi, kan ngay jàpp ni moom la ñuy waxal? Yéen ñiy xeex la ñuy waxal. Sénégal gépp fi mu ne seen actualité mooy juboo leen. Waxuñu kenn lu dul ñi ci bopp réew mi, ñoom képp lañ naan juboo leen. Te juboo woon ngeen démb bi ngeen di laaj réew mi, fu jànk nekk dugg ngeen fa, raam ngeen ci néegi ñax yi, xaaxaam yi jam na leen, xeer yi jam na leen, toroxlu ngeen, nuyu ngeen ku ngeen bëggul woon a nuyu. Lii lépp def ngeen ko ngir jot, ngeen jot ci daal di fonki wéy. Loolu jaaduwulaay mbokk mi. Loolu ku ci jot sa toroxlu da nga ko war a yokk. Omar ibn Abdul Aziz keroog bañ ko falee mu nekk amirul muminina, la mu yilifan mooy addina bi yépp. Keroog la woo njabootam ni leen fal nañ ma may amirul muminina, yëkkati loxoom, ñu ne ko waaw. Mu ni sama dépasse nag dootul mat, ndax démb damaa mën a dem ca marché ba kalangaatu, tey nag amatuma googu jot. Bu dee ñaar dërëm laa daan joxe dépasse, gëm leen tey dërëm laay joxe, ndax léegi surgab jullit yi laa. Yow nag bi ñu la falee say bokk tàccu ni xiiwal ñëw na, liggéeyum day ñëw na, ci lu mu ñëw ci alali baadoole yi, ci alali baadoole yi lekk ko yëbatu ja nag nga xeex ci kanam ba yàq seeni kaas. Ëpp naa def, nañu bàyyi xeex bi. Xeex di dox amul, xeex di dox amul. Kuy xeex da ngay taxaw benn barab, te ko taxaw benn barab jëmoo fenn. Kon xeex di dox amul. Taxaw leen ngeen liggéey réew mi, taxaw leen ngeen nekk jaamu soxla yi, hôpital yi ubbeeku, docteur yi faj te Yàlla tax. Jaamu Yàlla gu rëy la nag, maa ngi koy dégg docteur yi. Jaamu Yàlla gu rëy mooy faj nit ku feebar. Waaye ku feebar ñëw nga wax ko baat bu naqari, wala nga jànni ko, wala taxawoo ci ay mbiram, bakkaar bu rëy la, bakkaar bu rëy la. Waaye faj nit mu faju da ngay kontaan. Tubaab yi boo ci demee noonu la. Dëkkan na ma ak benn malade ci Amérique bu génne hôpital. Hôpital bi da koy woo par suba, suba gu ne da koy woo di ko fàttali garab yi mu war a naan. Xoolal gig laa biir, ndax kooku dina jànni malade. Ku bàyyi malade ba mu dem këram nga di ko woo naa ko mbaa fàttewoo garab yi, te boo ko amul mu jëndal la. Boo demee ci hôpital bi amuloo loo fajoo, duñ la laaj dara, da ngay faj ba àggal soog ko ni indi sama xaalis. Waaye kuy ŋaaka ngeppi nga ni ko indil nangam mbaa duma la faj, mu dee, di nga ko layoo sa borom, da ngaa rey nit. Bokk jullit yi, lii mooy li lislaam bëgg. Lislaam dafa bëgg ku bëgg jullit yi. Métier mu baaxee noonu, métier mu baree noonu tuyaaba, ku ko Yàlla wërsëgal wallahi am nga sens. Faj nit mu wér, kenn amul jooju tuyaaba, bul ko yàq. Yor kaaraange, yoruk der ci mbedd mi ngir aar nit ki, nga tiital nit ki, musiba dal na la, nga fexe ba tiital ko. Yow dañoo bëgg nit ki dund ci jàmm, yow nag da nga koy gëdd, da nga koy saaga, léeg-léeg sax nga dóor ngir ne lan damaa takk dara. Te yow dañu la bindal jox la yoo loo xam ne nii boo ci faggoo tuyaaba, wallahi kenn xamul li ci di tuyaaba, kenn xamul li ci tuyaaba ci wàllu police, kenn xamul li ci tuyaaba ci wàllu larme, kenn xamul li ci tuyaaba bu fekkee ne def nga ko. Tuyaaba ju baree noonu, sëñ bi bu leen ko sànq. Waxal ak waa ji, tàpp tàppal ko mu tàng, mu tàng nga tàpp tàppal ko. Xam naa da ngaa mer rek waaye danañu juboo, da ngaa mer rek waaye danañu juboo. Damaa dugg ci benn jàkka ci Arabie Saoudi, ñu bind benn laayaxa taf ko ne bu fi kenn yalwaan, ku fi yalwaan nañu la tëj boo dee saoudien, boo dee étranger nañu la delloo sa réew.
Waaja ñëw wéeru ca këyit wa teg mbubbam di yalwaan. Te jàkka ji jàkka ministère de l'intérieur la. Bi mu noppee, imam bi dañuy faral di waxtaan ba genn julli. Ma laaj ko ni ko lu waral waa ji def lii, ndax daa xamul ni dañ koo tere? Mu ni boo demee xamu ko. Moo ne mu ni ma dolli la ci jàkka ji, ñi fiy julli ñëpp ay policier lañu, dañoo siwilu julli ji rek. Man ko lu tax tere wuñ ko? Mun dañ leen a yebalul pour ñu tere ko. Jamono bu ñu siwilee duñu yóbbu, duñu def lu mel noonu. Li ngay def di ko nëbbu dañ lay bàyyi. Mu ni ma xanaa xamuloo ni tere wàññi ak tere wàññi la, wàññi lay doon, waaye lu bon mënee su koo bàyyi lépp, waaye nag dana ko wàññi. Dañoo bëgg yëf yi wàññeeku, dañoo bëgg li ñuy tere mu wàññeeku, waaye mënoo koo jeexal, Yàlla rek ko man. Bu boobaa nag nu gëmu-gëmu lu ci yenn yi mu di ko nëbbu. Waa ji li muy nëbbu du bari, waaye boo ko gëstoo agent secret wu ko làmb ay poosam def lii, musiba am na, loola tasaaroo na, kenn dootu ko bàyyi. Looloo taxam Sëriñ Tuubaa di ñu wax ni boo dee tereeb safaan, bul ko gëstu, bul ko yëddu, bul ko diglu, bul banamtu ko xet gi. Walam yejus baasun ani lesi tatam fii jaybihi aw fii dukaanihi. Naam, nee na li mu nëbbu bàyyi koog moom, jamono boo ko feeñalee dootu ko ba. Laajal ñiy tux cigarette, kenn ku ne da ko daan nëbbu ba mu koy tàmbali, waaye bi ko bàyyi diw gisee dootu ko ko nëbbu. Ku bàyyi diw taxawal dootu ko ko nëbbu. Di ko def ba bàyyi diw yépp daj, mu taw ca penc may toog ndax ñépp a ko yëg, waaye bañ koy nëbbu wallahi du bari. Yal na Yàlla boole defal tawfiq, yal na Yàlla fekkeloo at yu bare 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 bari te may nu teraanga tey ak ëllëg, musal nu, musal nu, faral nu sunuy bakkaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.